Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulillah aqisni seraan bien la bi barke Cheikh Omar Diop. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di fas yéene ubbi sunu kàddu ci ndigalu Serigne Cheikh Diop mii nga xamante bi ne tey jii ku ñu gis suñ jotaay bi xam na xel ñu ngi waajal bis boo xamante bi ne bis bu màgg, te bis bi ñu waajaloon ko ba tey jii Yàlla suñu borom dogal suba di màggal gi ci ndigalu Serigne Cheikh Diop, waaye ci ndigalu kilifaam Serigne Khalifa Diop, waaye ci ndigalu Serigne Malick mi nga xamante bi ne mooy xalifa Serigne Omar. Ñu agsi ci wàccaay wi nag tey jii feggoog suñu xalifa bi nga xamante bi ne mooy Serigne Cheikh Diop Ibnu Serigne Abdou Khodos Diop Ibnu Serigne Assane Diop Ibnu Serigne Omar Diop. Mu doon jàmbaar ju mag joo xamante bii ne waajuram mu tedd wa nga xamante bi ne moom la ñuy defal bés bi, bàyyi ko fi ak njaboot gi, rakkam Serigne Fallou waaye rakkam Serigne Khadim ñu feggoog moom mi ngi nii toog, waaye suñu baay suñu nijaay Serigne Mouhamed Modou Gueye moom it ma nga nee toog ci jotaay bi, waaye Serigne Cheikh Jekki moom Serigne Khalifa mi ngi nii toog ci jotaay bi. Kon xam naa dañuy ubbi ci kàddu yi rek jox Serigne Khadim mi nga xamante bi ne moom mooy seen naayib, di seen porte-parole, di seen loxo ndeyjoor, di seen loxol càmmoñ, di ndawal Serigne Cheikh ak Serigne Galas mi nga xamante bi ne moom mii mooy fas yéene coordonné taalibe yi. Kon Serigne Khadim, xam naa bis bi daal ñu ngi ci noonu di ko waaj, muy suba ak jàmm, muy bis bu màgg bu ñuy defal góor Yàlla, di ko wax Serigne Abdou Khoudous. Te Serigne Abdou Khoudous moomee kenn ku ne xam na ne ci góor Yàlla yi la bokk, muy doomi Serigne Assane Diop. Suñu borom ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla fayal na ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Omar, ndax liggéeyal na lislaam bi, liggéeyal na Serigne Touba, liggéeyal na Serigne Assane, waaye liggéeyal na maam Serigne Omar. Kon nag Serigne Khadim, kaddu gaa ngi noonu, su ko defee nga sànni ci ay kaddu rek.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, tey jéggalu ci kaddu yi, ndax kaddu yu ndigal la. Ba maanaam bisu sëriñ bi day waajtaay gi ñoo ngi koy waaje ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan sunu borom eggaleel ñu ko lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax sëriñ bi moo jiital bis bi, ndax sëñ bee ko woote ko sant sëriñ Omar, mu def ko benn at, at ma ca topp mu fekk sëriñ Omar, ñu boole bisub sëriñ Omar bi ak bisub sëriñ Abdou Khoudous bi, muy bis boo xam ne benn bal la bu jam ñaar, ndax dañuy sant sëriñ Omar ci bis bi, di ñaanal sëriñ Abdou Khoudous Diop tamit. Loolu mooy sababu bis bi. Ba moo tax ñoo ngi koy bokk ak njabootu sëriñ Omar gépp, di ko bokk ak njabootu sëriñ Assane gépp, di ko bokk ak njabootu sëriñ Abdou Khoudous gépp, ndax anam yu mën di doon su dikkee ñoo koy àndandoo, ñoo koy yëkkatee na di ko dóorandoo, muy loo xam ne ci ndigalal sëriñ Khalifa nag ak ndigalu sëriñ Malick Diop ak ndigalu sëriñ Cheikh Diop mi ak sëriñ Fallu, ba nga xam ne ñun ay surgalan ci yoo xam ne kaddu yi ñuy yëkkati yëpp ci kaddu yu ndigal la ñu di koy wax. Waaye li yéeme li ñuy ñaan sunu borom di ko sàkku ci mboolem dawlatu sëriñ Tuubaa bi, di ko sàkku ci mboolem dawlatu sëriñ Omar bi, di ko sàkku ci mboolem dawlatu sëriñ Xasan bi, ñu ñaanal ñu sëriñ Khalifa Diop mu yàgg sunu kanam, ñu yàgg ci ginnaawam, sunu borom yokk ko wér, yokk ko sutura, ndax lépp moo koy taxawee. Bi fi sëriñ bi nekkee moo ko daa taxawee, bi mu fi gisul sëriñ bi tamit mu di ko taxawee. Jiital sëriñ Seex ci ñun, sëriñ Seex Yàlla moo ko jiital, waaye dafa nekkaat beneen ndigal loo xam ne sëriñ Khalifa ñëwul fii di ñu su ba mu jiitalee Cheikh rek la Cheikh matale lépp. Ndax ñun ndénkaan la loo xam ne sëriñ bee ko doon santaane, newoon ca di ko def, di ko jàngale ba nit ñëpp di ko ci roy ci moom. Kon su fi sëriñ bi nekkul, ñun la ñu daa jàngal dañu ko war di tari. Soo gisee sëriñ Fallu ne dara sëñ bi day wax chaque jour su fi nekkee su fi newul, Man awma lenn lu dul sëñ Cheikh, mooy sama sëriñ Abdou, awma keneen. Te loolu day dëgg ci moom, du lu muy wax kese, ndax sëriñ bi da koy sereel, ñun ñi ànd ak moom tamit di ko ko sereel, ba nga xam ne ñoo ngi sant sunu borom ci loolu, ndax li ñu ci dàmpatal, ndax sëriñ bi na mu daa doxe ba moo tax dara jafewul ci ñun ci ñu toppee wala ñu jéem a déglu ndigal sëriñ Cheikh Diop. Ba ñoo ngi ci sant sunu borom nag, di ci sant Sëriñ Tuubaa, di ko ci sant moom mii, ndax moom moo neex àndal, ndax ku am kilifa goo xam ne doo ko fekk ci lu naqari Yàlla, te boole ko loo wax mu ne waaw, boole ko loo wax tamit su dee lu baax soo dikkee moo la cay jiitu, sa moo la cay man, kooku dafa neex àndal. Kon ñoo ngi sant sunu borom, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Abdou mi nga xam ne moo ñu ko jiital. Kon maa ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Dama doon ubbi rek, maanaam doon lee leeral bu baax a baax a baax, macha allah. Léegi Sëriñ Abdou, waaw, bismillah, jërëjëf. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, doon bis bu mag, bis bu mag, wàccaayu góor Yàlla bu mag muy sëriñ Abdou Khoudoss. Kii ñu janool di sëriñ Cheikh Diop, muy ab taawam di xalifaam. Moom nag nee na ginnaaw bi mu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, nee na mi ngi sant bu baax sëriñ Abdou Khoudoss mi nga xamante bi ne moom mooy léppam, waaye jaarale ko ci sëriñ Assane wàcc sëriñ xalifa tey jii mi fi Yàlla teg muy xalifa sëriñ Assane. Nee na ginnaaw cant googu mu ko cant, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan gudd ak wér. Waaye nee na naka noonee noonu la sante naayibam sëriñ Fallou. Nee na sëñ Xaadim, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko doolee ñaanal Yàlla ab taxawaam Yàlla yàgg, ndax moom nee na wax dëgg Yàlla nekku fi, waaye biir na ko ne ma nga fi, ndax lépp loo xamante bi moo xew ci njaboot gi wala ci xew ci taalibe yi, sëriñ Fallou nee na ko toogal ma demal la. Te loolee ak cant dong kon ak ñaan la ca war a taxaw moom mi, ndax ku am ku la demal, yow nekkoo fi nga nekk ci àll bi, te saa su ne lépp lu xew mu woo la téléphone ne la toogal dinaa dem, boo boole ci làmb alalam def ca. Kon nee na mi ngi ñaan ci Yàlla, yéen ngeen ñaanle ko sëñ Fallou moomu, Yàlla may ko fan gudd ak wér, mook ay rakkam yi nga xamante bi ñoo sës ci moom ñëpp ñu bokkal sëñ Abdou Khoudoss. Waaye nee na naka noonee taalibe yi nga xamante bii ne ñoom la bokkal liggéeyu sëriñ Abdou Khoudoss bi, nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax wàccaayu bis bi nga xamante bi mooy bis sëriñ Abdou Khoudoss bi, kenn ku ci nekk feeñe nga ci si yéene, feeñeen nga ci ñaq. Waaye doomi boppam yi tamit nee na mi ngi leen sant ak seen doom yi, yéen ñii nga xamante yéen la bokk sëriñ Abdou Khoudoss, ndax nee na bis bi kenn ku ci nekk yéene jë nga ci am kawe na kawe goo xamante bi ne lépp loo xamante bi ne moo la war ci bis bi def nga ko. Kon sëriñ bi nee na sant na taalibe yi, sant na dongo yi, sant na góor ñi, sant na jigéen ñi, sant na mag ñi, sant ndaw ñi. Bis bi nag ñu ngi koy waajale ci wàccaayu alxuraan, na kenn ku ne xam na ne sëriñ Abdou ñooñu alxuraan la woon, ndax bis bii kenn ku ne xam na ne bu masaan agsi moom jëmmam jëmm la jëmm mi ngi taxawaaye woon taxawaay boo xam ne taxawaay alxuraan ak lislaam ak liggéey la sëriñ Touba ak sëriñ Assane ci alxuraan. Kenn ku ne xam na ne digganteem ak daara yi ni mu demee woon, nga xamante bi ne sëriñ Abdou amutoon sago ci alxuraan. Daara yi nga xamante bi ne Yàlla suñu borom dogaloon na ñu bokk nekk ci biir atum njaareem bi, kenn ku ci nekk sëriñ daara ba sëriñ Abdou Khoudoss amoon na yow ak kóllëre goo xamante bi ne mooy li Yàlla di wax ci alxuraan, wa awful bil ahdi innal ahdi kaana masoolan. Kenn ku ne daana ñëw ci yow di jëflante yow loo xamante bii ne alxuraan dong moo ko waral. Ba mu noppee ñu gis ñu noppi koo gis, Yàlla suñu borom jële ko fi, ñooñu mu doon jëflante seen njaboot ñi ngi fi. Heure bu ñu xëyee ci bisu màggal gi, kenn ku ne da nga ñëw feeñal sa yéene, ànd ak say dongay daara, jàngi fi alxuraan ju kawe kawe. Kon nañ xam ne borom bis bi mu alxuraan dong ko ñaroon. Kon bis bu ñu xëyee incha allah rabbi suba ak jàmm danañ ko waajale xasi alxuraan, ubbee ko njàngum alxuraan incha allah rabbi, danañ fa jàng ay xasaayit, danañ ci jàng ay istighfar ak asalaatu ala nabi, ñaanal ko Yàlla suñu borom. Suñu demee ba 2 heures danañ pause dem julli ji, bu ñu jógee jumaa danañ ñëw def cérémonie bi ànd koog njaboot suñu Omar Diop gépp nag. Suñu jógee ci cérémonie ba ku ne wax Abdoulaye Diouf dana fi yëkkate xasida, lépp ñu àddee Yàlla ko suñu Abdou Khoudoss. Kon mbokk yi, bis bi woote baa ngi noonu, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn, suba ak jàmm la. Ñu naan Yàlla suñu borom mu yóbbuñu ci ak jàmm ak salaam, Yàlla fekkaloo ñu ko ay déwén déwén. Waaye jëmm ji toog muy jëmmi sëriñ Abdou Khoudoss, ñu ñaanal ko Yàlla, ndax place bi mu toog mate na ko sëkk. Kon nag mbokk yi, woote baa ngi noonu, sant na ñëpp, gërëm ñëpp. Kon sëriñ bi xam naa dañuy tàllal loxo yi nga daal di ñaan rek.
وجهي لمن.
وجهت